Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki téléspectateurs yi safoo seen télévision Mafatihul Bichri TV, man Soxna Astou Ndiaye maa ngi am mbégte di leen indil seen yóbbalu koor. Tey nag yóbbalu koor bi mi ngi leen indil xadiisu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, mu ñuy ci xamal ni koor bu weesoo jaamu Yàlla gi mu doon jaamu Yàlla ak ngëneel yi mu làmbool, koor dafa nekk loo xamante ne nii fay joxe wér gi yaram. Moo tax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ñu suumu tasixu, maanaam woor leen kon di ngeen am wér gi yaram. Kon mbokki téléspectateurs yi Bichri TV, mu mel naka ni xadis boobu lañ leen indiloon tey ci seen yóbbalu koor. Ñoo ngi leen di jox dig daje ëllëg incha allah ci beneen yóbbalu koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa.